Comprendre nañ la, baal nañ la, mais lu tax nga tegaat ko ci guddi gi?
Tey en répétition lañ ko def.
Yaa ko tey ko.
Mu ngi noonu, Ndeye Astou, ñu àddu jëm ci leneen ka nga xam ne moo nekk Diop Sy. Ndeye Astou, ma ngay joxoñ baaram tuuma ñi nga xam ne ñoo nekk régime Macky Sall. Nee na nag ndox mu sell ma nga xam ne waa Tiwaawoon moom lañ doon naan, moom lañ jël daal di koy transféré waa Ndakaaru, ginnaaw sax forage yi nga xam ne ñoom sampoon nañ ko foofu ci diwaanu Tiwaawoon. Waaye loolu n'empêche que ne amatuñ ndox mu baax. Macky Sall dafa jël ndox mi yëpp yóbbul ko waa Ndakaaru.
Ko wax loolu?
Diop Sy.
Diop Sy bi doon yàngal Farba Ngom njaay suuf.
Waaw.
Moo wax loolu.
Waaw.
Moo ne Macky Sall daa jël ndox mi yóbbu ko Dakar.
Yóbbu ko Dakar.
Bàyyi Touba.
Ndox bi waa Tiwaawoon waroon naan, moom lañ transféré waa Dakar.
Waa na ko laaj Macky luñ ci mën.
Est-ce que jubóote nañu?
Ah mais Diop Sy moom rapport da ko épinglé, da nga ko fàtte. Ceeb bi mu jëloon def ko ci mbalit yi, ci oto mbalit yi, loolu da ko épinglé di. Te tamit moom Diop Sy, nañ fàttaliku ni Farba Ngom da koo dugal de. Farba Ngom nee na ko yaa ma jàngal ni ñuy jaayee Te dem naa ba benn ay jamono jaay naa la suuf.
yaa ma jàngal ni ñuy jaayee suuf.
Farba City boobu nga xam ne moom la ñuy wax. Naan ni kenn ku ci nekk na nga génne waat sa kayitu kër, xool ndax du Farba City. Moom Farba jaay na ko kër de. Diop Sy nag bu nee ndox mi Macky Sall da ko jël yóbbu ko Dakar, ñu loolu wóoruñu. Wax dëgg neex Yàlla. Mu xayri. Xaw ma ndax Macky jël na ndox mi yóbbu wala jël ndox mi yóbbu. Bu ma ci wutijee ay information ba xool ci ba xam ne Macky Sall jël na ci ndox mi, jël na ndoxum Tiwaawan yóbbu ko Touba. Bu boobaa dinaa ñëwaat si sa plateau ni la umul Macky di jël na ndoxu Tiwaawan ma yóbbu ko Touba. Léegi nag moom wax na ban date la ko yóbbu woon, wala kañ la ko yóbbu woon, ci régime kan la ko yóbbu woon, wala ban année la ko yóbbu woon, wax na ko?
Waxu ko.
Waxu ko.
Déedéet.
Kon nag vraiment man moom vraiment Diop du ma ci mën a sori, je suis désolée. En tout cas li ma la mën a wax ba wax la ko mooy Farba Ngom dugal na la daal. Loolu moom xam naa ne yëgoo ko woon, maa la koy wax. Keroog bañ ko invité ca TFM, nee na yaa ko jàngal jaay suuf, te àdduna dem na di neex di neex di neex ba mu jaay la suuf. Te yow rapport épinglé na la, parce que rapport yi jotoon a génn waxoon nañu ci Covid 19 bi, ceeb yi nga xamante ne dañ ko waroon a jël séddale ko te nga dugal ko ci ay oto mbalit, am foo ko jaalale. Loolu dang ci leeral. Xëy na boo leeralee loolu ba pare, dinañu addu jëm ci ndox mi nga xamante ne Macky Sall jël na ko yóbbu. Man maa comprendre lu sax forage la Macky Sall yóbbu Dakar.
Waaw.
Forage la Macky Sall
maanaam xaw ma tuyau d'évacuation yi lay wax. Xaw ma daal nu mu demee.
Ndox mi kon.
Waaw, waaye nee na ñoom daal le fait que Macky Sall nag defoon na fa lu toll ci juróomi forage, waaye forage yooyu ndeke Macky Sall dafa bëggoon ñu yem ci forage yi. Léegi ndox ma nga xam ne dafa mel ni Lac de Guiers la wax lañ doon jëlee ndox. Maanaam daal tuyau d'évacuation yi doon dugg biir Tiwaawoon, moom lañ transféré mu jëm Dakar.
Daa dévier ndox mi.
Waaw.
Xam nga parfois da nga mën nga dévier dara, mën nga ko jëmale nii ba pare branché ci dara pour mu jàdd. Yow nga foog ni yow ndox mi dina ñëw nii nag, du jàdd na bu yàgg. Léegi nag loolu il faut ñu wut ci ay ñu gëstu ci. Bu ma paree fii, dinaa dem gëstu ndax Macky Sall noonu la def wala def. Bu ma fekkee Macky Sall loolu la def, deful lu rafet. Waaye Macky Sall sa xarit la, yow mënoon nga ko woo téléphone ba mu ko defee ni ko Macky waroo def lii wala Macky waroo wax lii. Man da diggante Diop Sy ak Macky Sall du ma ci sori. Waaw, boobu sori.
Maanaam daal ñoomi neen la.
6 9 WM.
Mu ngi noonu. En tout cas Diop Sy nee na Macky Sall mere na la lool ndax ndox moom mi nga jël nag yóbbul ko waa Ndakaaru, te ñoom waa Tiwaawoon amuñu sax ndox mu sell muñ mën a naan. Ca loolu yi, Ndeye Astou, coowam kërum président Assemblée nationale ba tey mu ngi des ci réew mi. Ki nga xam ne nag moo nekk Moustapha Niass, ancien président de l' Assemblée nationale, àdduna jëm ci li ni mel. Nee na nag ki nga xam ne moo nekk Abdou Mbow ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp yëkkati nañ ay kàddu jëmale ko ci kër googee, ne ci reñam lañ ko daal di jaay, ñoom dañoo déformé li nga xam ne moo nekk wax ji, waaye déformé li nga xam ne aussi moo nekk fee yi. Nee na moom daal laalewu ci te taqewu ci.
Waaw, loolu moom mu xëy di na porte plainte. Abdou Mbow da ko diffamé.
Oui.
Nee na ci régime mu Moustapha Niass lañ ko jaayee.
Lañ ko jaayee.
Nee na jaayee wuñ ko ci régime Moustapha Niass. Ci régime Amadou Mame Diop lañ ko jaayee.
Lañ ko jaayee.
En tout cas lu mu mënti doon na porte plainte bu fekkee ne Abdou Mbow bu ko diffamé. Waaye lu mu mënti doon it, umu xayri, nañu xam ne ci régime Macky Sall la amee woon. Lu mu mënti doon it, nañu xam ne Macky Sall mooy ki nga xamante ni mooy responsable bi, parce que ci moom régime am la amee lu ni mel, ci régime am la ñu jëlee caabi ji teg ko ci loxoy ki nga xamante ne mooy Tahirou Sarr. Donc nag loolu ba tey bu fekkee ni Moustapha Niass daa porté plainte Abdou Mbow. Ah, Abdou Mbow aussi na xam ne dañ koo porté plainte, waaye tamit nañu leeralal lan moo tax Macky Sall yàpp ñu yàpp gu toll ni jël suñu caabi gi nga xamante ni président de l'Assemblée nationale, notre jeune président âgé de 41 ans, très compétent, ñu jël caabi bi nga xamante ni kër gi ñu ko waroon a jox pour mu dem fa toog saytu dossier yi, xoolaat budget bi, xoolaat naka la ñuy def pour Assemblée nationale gën a am ay tànki kanam. Ñu jël caabi ji dem jox ko Tahirou Sarr mi nga xamante ne du woon lenn ci réew mi lu dul goro Macky Sall actuellement. Loolu noonu, loolu la ñu war a càmbat. Man du ma mere Tahirou Sarr, man merew ma Amadou Mame Diop, man merew ma Moustapha Niass, ndax ñoom ci seen biir ñoom ñooy jiiñante, mais loolu ñu ndaw ñi la. Ka mag ka mooy Macky Sall mi nga xamante ne moo yab Sénégalais yab gu toll ni Tahirou Sarr ni ko kaay ma jox la terrain ca Grand Yoff pour nga tabax fa école. Mu ni ko waa léegi jox ma terrain bi ma jox la Këru El Malick Ndiaye bi ak li nga xamante mooy beneen terrain. Loolu la ñu war a lijjanti fi ñu toll nii. Uma xëy loolu la ñu war a lijjanti. Ñii bàyyi leen ñuy coow, ñoom bàyyi leen ñuy jiiñante, ku nekk naan sama régime la, kii naan du sama régime, kii naan année bii la, kii naan du année bii, parce que ñoom tàmm nañu heure bu ñu leen waxee waxee xaalis wala waxi foncier, ku nekk naan man poste bi nekk ma fa woon année boobu, fekkoon naa jóge naa fa. Poste bi nekk ma fa woon année bi, fekkoon naa ne jóge naa fa. Loolu ñoom la. Bis bu ñu leen woowee nag te kanamu justice, daañu xam kenn ku ci nekk yow ban année nga ca nekkoon ak ban année lañ ko jaayee.
Ak ña fa nekkoon.
Mais fi ñu toll nii, nan la ñuy def ba récupérer clé yi? Nan la ñuy def pour toppee ko Macky Sall mi nga xamante ne ci régime am la amee? Man merewuma ñooñu ñëpp, ñooñu ñëpp garaawul, mais Macky Sall man mooy sama problème. Si régime Macky Sall la amee, si régime Macky Sall lañ fi defee lu ñu mësta def. Kërum président de l'Assemblée nationale nga dem jël ko jox ko koo xamante ne tey jii tekkiwul lenn ci réew mi, mais ci régime Macky Sall la amee. Uma xayri, ñoom seen coowuleeg seen dem geeg seen ñëw gi yëpp, ñun dañ leen di comprendre. Coowalum biir nekk la, mais coowalum biti bi Macky Sall la. Macky Sall moo def loolu. Macky Sall ci ànd bu ci àndul woon loolu du am. Léegi nag day des nag mooy ci ban régime la, Amadou Mame Diop wala Moustapha Niasse. Loolu noonu mën na nekk deuxième position, mais Macky Sall dafa war a ñëw fii ci Sénégal wax ñu lan la ñu yabee ba jël suñu kër gi di ko jaay ak di ko tayle. Kër goo xamante ne yow du sax le président El Malick Ndiaye moo ko moom. Mais ki ko moom mooy keneen ki fi nekkaat sax président de l'Assemblée nationale, comme ni ñu naan primature, comme ni ñu naan palais. Kër googu comme noonu la. Yow nga war a yéeg wàcc jox sa morom, nga jël ca kër gi di ko tayle. Macky Sall moo def loolu lépp, consentement am la. Bu ci conscient woon wala bu ci d'accordul woon, loolu du am. Macky Sall la gi nga bàyyi nañ bàyyi ay Amadou Mame Diop ñu ñuy wax, ay Moustapha Niasse, ay Abdou Ndaw, Abdou Ndaw mi nga xamante ne xamul lu mu réeree démb. Moom mën na koo sax jaxase kër yi, mën na wax dëgg ko, mën na tamit bañ a wax dëgg. Mën na wax ne année bi boobu noonu ci loolu la amee, mën na wax ne année boobu ameewul ci loolu, waaye lu ci munti doon ci régime Macky Sall la amee. Léegi nag loolu dañ ko war a lijjanti. Loolu du lu ndaw, umu xayri, bien public loo xamante ni bokk moomeel la, loo xamante ni ñun ñi ñoo ko moom, suñu xaalis dañ ko tabaxee, l'argent du contribuable, ñu tabax ko pour lan? Pour koo xamante ni yaa fi nekk président de l'Assemblée nationale, ñu jël clé dem di tayle ko ci ab école boo xamante ne waroon nañoo mën a dem jënd ji terrain feneen, dem jox ko Tahirou Sarr. Tahirou Sarr moom ba muy jël kër ga waroon naa xam ni tôt ou tard kër gi dañ ko nangu, parce que kër goo xamante ni yow dalay leen ni ah, maa ngi doog a comprendre.
Lan nga comprendre?
Ñoom dañoo foogoon ni Sénégal royaume la. Macky Sall bu wàccee day jox doomam mu toog, doomam wàcc jox keneen mu toog. Maanaam daal ñoom dañoo bëggoon a jox jël réew mi rek def ko royaume. Ñoom duñ fi mës a jógee ba nga xamante ni dañuy jël ay yàqu-yàqu ak ñaaw-ñaaw ak ay def-def dem jël ko teg ñu ko ñun. Ñun ñu nekk nangoo nekk dof yi, parce que dof la ñu jàppee Macky Sall, dof la ñu jàppee. Dof gi ñu jàppee moo tax ñuy dem bàyyi fi ay kees 700 francs.
Kon noonu la
ay 400 francs ci kees. Jël suñu géej gi jaay ko, jël suñu jaww ji jaay ko, jël suñu suuf si jaay ko, jël ay or jox xam ko, jox ni ko yóbbul ma ko, kooku dévier or ya, parce que ñun dof lañu jàppee woon. Dañoo foogoon ne ñun ñoom duñ fi mës a jóge, dañuy toog rek, toog rek muy neex, toog rek muy dox, wax muy dox, tëdd muy dox, wayaan muy dox, lu ne muy dox. Far Yàlla yow Yàlla nag ni leen kaay leen, parce que li ñu prévoir woon mooy troisième mandat bi.
Troisième mandat.
Ba bind seen bataaxal, Ismaïla Madior Fall, tailleur de la constitution, toog ni Macky Sall mën nga am troisième mandat, te ñëpp xam ni li nga xamante ni moom la article yi wax. Mu ñëw toog définir ko nu leen neex ni Macky Sall war nga mën a am troisième mandat. Macky Sall bind conseil, yóbbu ma conseil ni ko du ci dal de, mun na too nekk président. Mu toog nag xam ne nag caaxaan faaxe, mu ni léegi naa jël élection yi yóbbu ko le 15 décembre 2023, 2024. Tey jii nii bu fekkul woon ne Macky Sall kon tey jii nii yóbbu na élection yi le 15 décembre, kon fi ñu toll nii ñoom Diomaye bu ñu jëlee réew mi léegi ci un mois lay toll. Te bu boobaa dina xam ni muy doxalee. Bu boobaa yenn yi nga xamante ne tey jii nii jotoon na koo sulli, yenn pax yi dina ko jéem a fattaat. Te bu boobaa sax mënoon na fekk ni dinañ nanguwaat caabi ci Tahirou Sarr ni ko nag ah lii xëy neexul, parce que ñoom lépp dalee na bett. Foogoon nañu Macky Sall du fi mës a jóge, wala Macky Sall bu fi jógee Amadou Ba mooy toog. Amadou Ba la Macky Sall commencé woon, mu yeggale ko. Bu ko defee ñoom balaa keneen di toog dina fekk ni dinañu ratisser lépp li, dinañu defaraat lépp li nga xamante ne Raax lépp li nga xamante ne tey jii nii sulli woon nañ ko.
raax turu yi.
Mais affaire bi nag daf leen a bett, dañoo jékki saa ñu leen génn leen, génn leen, génn leen, génn leen. Kenn teew, kenn amul temps wu lem sa bagage yi, kenn amul temps
Maanaam lépp da ngay ñuux, amaana nga fàtte leen.
Def dañoo jékki saa ñu génn leen, génn leen, génn leen, ñu jóg génn. Léegi looloo tax nag lii yëpp am. Waaye nag Yàlla moo leen weer, Yàlla moo ne leen woon yéen Yàlla maa leen jox nguur gi, parce que man maay joxe nguur. Waaye nag sénégalais yi ñoo leen dem voté li ji. Ñoo jëlee ci nguur gi ci Macky Ablaye Wade, ñëw indil la ko Macky Sall, ma jox la nag ñi la jiiteel, parce que foo munti dem day am njiit. Mais yow la ñu jiitee. Mais yow ba ñu taxawee Macky Sall xanaa xamoon ne bañ xam kan lañ ko waroon a coup d'état.
Kañ?
Coup d'état.
Waaw, ba mu taxawee ne « Je suis Charlie », ñun ñu jox président sénégalais ni ko yow c'est président nga, yow yaay yow sénégalais nga, am nga nationalité. Macky Sall taxaw ne « Je suis Charlie », boobu la ñu waroon a nangu réew mi ci moom, mais ñu bàyyi ko mu toog. Boobu la ñu waroon a nangu ci réew mi ci moom. Ba mu nee « Je suis Charlie » law ñu waroon a nangu réew mi ci moom te xam ne Macky Sall nekkatul sénégalais. Léegi nag Macky, yow li yëpp bett na la. Nga ànd ceeg sa triboor ba mbaboor, ngeen jaay suñu suuf si, lekk suñu xaalis bi. Léegi nag lu leen dese woon mooy ngeen jaay kër gi nga xamante ni président de l'Assemblée nationale moo ci waroon a siéger. Ah, nañu woy Macky Sall.
Ñu wëri Macky Sall.
Lu dul ñàkk Macky Sall lañ.
Kon mandat d'arrêt international daal moo ko jël naa jël fa mu nekk.
Ah, haute cour de justice teg nañ ko.
Oui, bien sûr.
Kuréel ga yi teg nañ ko. Nee naa la fii ak ay fan yi néew, fii ay fan yi néew di nga si dégg ñu naan kaay wuy ji. Fii ak ay fan yi néew di nga ci dégg mandat d'arrêt international liñ lay toppee ndax yaa ko def. 86 personnes yi ñuy ñàkk seen bakkan. Lan nga ci mën a, ndax yow mën nga ñu ci wax lan mën loolu ñu ci mën a wax la Aïssatou Camara laajoon Macky Sall fële ca Maroc, dinañ ko laaj fii ci Sénégal.
Suñu 86 morts yi.
Te dina ci répondre par la force. 45 milliards yi nga jëndee ay armes, fan nga ko teg? Ana armes yi? Ñan ñoo yor armes yi? Ñi ñu gisoon ñuy faat suñu doom yi fële ca manifestation 2021 jàpp 2023. Entraîné ba rëy, ñan ñoo leen yónni? Parce que tamit mënoo nekk mbër dundee fonde ak cere, nga yor sa benn 1 million ni da nga ciy dem jënd ji arme pour rey nit ñi. Amoo ci benn intérêt, amoo ci benn intérêt. Yow kay dañ lay fay ngay def, mais du yow yaa demoon ña nekkoon ca terrain ba, du ñoom ñoo jëndoon arme yi. Waaye Umu Xayri, loolu yëpp dafa war a leer. Nañ ñëw wuy si ñu leeral mbir mi nag une bonne fois pour tout. Kenn ku ci nekk buñ la jalalee nga tonni sa saam.
Am na solo, Ndeye Astou. Waaye tamit Ndeye, wàllum foncier bi ci réew mi, ah, inquiété na ñu bëri. Man mii inquiété na ma, ndax Ndeye Astou, bu jógee ci li nga xam ne moo nekk président këru président bu Assemblée nationale bi, gisoon nañ fi aussi lu mel ni le camp Sékou Mballo boobu, amaana sax dafa rëcc la ñuy wax, ñu ne di teg, waaye ñu boole ci li nga xam ne moo nekk commissariat central bu Ndakaaru. Ndeye Astou, foncier bi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Ndeye, mbaa duñu xëy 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 ñu ne xëy rek Ndeye Astou jaay nañ leen? Mbaa duñu xëy ñu dégg ne palais de la République jaay nañ ko, Ndeye?
Waaw, yow bàyyi ma Umu Xayri, ñii dañoo bëgg luxe. Yow bëgg luxe bay réserver sa bopp bàmmeel bu baax, maanaam pour buñ ma bu ma gaañoo daal, nañ ma denc fu baax, fu placé, foo xamante ne képp kuy ñëw rek bu ñaanee rek man lay njëkk a dal. Xam nga loolu bëgg luxe mënu ko weesu. Bëgg luxe koo xamante ne dafa réserver ay armeeram, daal ni man bu ma làqoo fii laa bëgg ngeen denc ma fi, place bii bàyyil leen ma ko fi, bàyyil ma sama doom côté bii, bàyyi ma sama yaay côté bii, bàyyil ma sama kii côté Waaw, léegi jënd nga espace bu baax pour placer wu boo gaañoo.
Maanaam daal jënd espace bi.
Waaye léegi boo dundoo ko ne kii booy dund ko kenn daa sañ a kenn da kaa mën a wax. Yow booy comme kay boo gaañoo ngay bëgg luxe, alors que boo nekkee ci kaw suuf di dund, jël lépp loo xamante ne bien public la, nga jaay ko. Uma xëy ni président amul droit moom jënd dara ci xaalis boppam tant que moo ngi nekk président. Rawatina nga jël suñuy alal, suñu bien public yoo xamante ne yow sa impôt, sama impôt, impôt ñu ñuy seetaan, impôt keneen ak keneen lañ ko tabaxee, suñu ay taxe, TVA ci lañ ko tabaxee. Léegi yow nga jël ko jaay ko sans consentement sénégalais yi, nga jël ko tayle ko sans consentement sénégalais yi, nga jël ko maye ko sans consentement sénégalais yi. Nañ lañ def Blaise Diagne pàcc pàcc, jël ko maye ko, wala ñu jël ko jaay ko, wala ñu jël ko jox ko nit ni ko jaay. Gis nga Macky Sall, waxuma la président bu mu nekkoon, mais Macky Sall dafa amoon ay booyam yoo xamante ni ñoom lay jaayloo suuf si.
Ay courtier.
Te toog nañu wax ko en direct, ndax ku déglu Farba Ngom nee na Macky Sall la ko may suuf si.
Bien sûr.
Moo ko jox pour mu jaay ko.
Moo ko wax ci plateau.
Léegi yow nga nekk Sénégal, nga nekk Thiès, Oumou Khayri, fii ci Mbourkat. Ay politiciens yi Macky Sall am fi ay.